لغيرك لا نشكو
إله الورى أمرا.
وما لنا إلا
إليك التجا دهرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi dikk tey ngir bëgg a jukki ay baat ci Cheikh Mahamadul Fadal Mbakke radiyallahu anhu. Moom nag day géej goo xamante ni wet yu nekk mënees na fa tibbee ci moom ba noppi mu des lu bari. Waaye wet gi nga xamante ni nag moom lañ jël tey mooy demalante ak dikkalante ak relation yim amoon ak ñamoon jamononte loon. Loolu itam ku ko tudd nga xam ne lu yaatu la, ndax ñi bokkal Serigne Touba am na ak ñoom ay demlante ak dikkalante yu rafet. Waaye ñi nga xamante itam mën nañoo wax ne itam mbokk ci Serigne Touba la, ñenn ñi nekk ci wet ak wayjur, ñenn ñi nekk ko ci wet ak mbokk ci geneen anam. Loolu itam geneen wet la. Ak ñi nga xamante ni itam ñooy seex su mag si ba ci lenn ci seeni doom ak mboolem këri diine yi nekk ci biir Sénégal, naka noonu sax ba ci ñi nga xamante ni wàllu àdduna lañ féete woon ba jàll itam ba bitim réew. Kon ku nekk xam na ne anam yooyu yëpp ku ko toppoon da nga fi yàgg lool. Waaye kon dañ cey jukki dara rek, fuñ fi yeggut tam ñu jéggal ñu ko, ndax jëmm ju mel noonu di jéem a waxtaan ci moom matale anam gépp gi aju ci moom du yombe noonu. Waaye la ñuy tàmbalee xam ne rek ne waa kër Serigne Touba radiyallahu anhu, muy njabootam gi di góor ñi ak jigéen ñi, ay royukaay lañ ci bëgg mbokk ak àndandoo ak fonkante. Ba tax na daanaka bu dee góor ñi ñi ci ëpp tuddante nañ ay doom, bu dee góor ñi itam ñu ci bari tudde nañ seen mbokk yi jigéen ñi ay doom. Loola nag day tegtale ne ab ànd bu rafet ak yëflante bu rafet ak ku nekk la nga yéene sa bopp moom nga yéene sa morom. Buñ dikkee ci ku mel ne Cheikh Mamadou Fadal nag, loolu daf cee bay waar wu rëy rëy ci fonk gi mu fonkoon waa kër Serigne Touba radiyallahu anhu, ba nga xamante ni daanaka ràññatewu coon ña ko ca féete ak mag ak ñam ca féete ak mag, mooy ay magam ak rakkam, muy góor ñi ak jigéen ñi ñëpp la àndandoon fonk leen. Moo tax nag buñ dee seet digganteem ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, Yàlla daf leen a boole ci ay anam yu baree bari, ndax dañoo sorewut ci ak feeñ ak àdduna. Ndax daa mel ne wax nañ ne 6 weer ak 17 fan la ko fi Cheikh Mouhamadul Moustapha jiitoo. Kon mën nañoo wax ne dañoo màggandoo. Moo tax itam ñoo bokk waxtu wuñ dale, bokk ku leen dalal, bokk fu ñu dale, ndax seen wayjur di Xaadimu Rasuul moo leen dalal ñoom ñaar ñëpp ci kër gi mu tudde woon Daaru Rahmaan, ñu koy wax kër Sëriñ Suhaybu, moo dalal leen fa saleen araf yu njëkk yi. Ñu bokk itam mu jébbal leen Sëriñ Daam Abdourahmaan Lo, mu jàngal leen ñoom ñaar ñëpp alquranul karim, bañ mokkal ko mokkal ko rafet, man koo bind bind mu rafet, man koo jàng itam njàngu rafet. Bañ noppee ci alquran ji itam ñoom ñaar ñooñu muy Cheikh Mamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadal ñoo jàngandoo xam-xam ca maam Thierno Birahim Mbacké, jàngandoo xam-xam itam ca maam Mor Jaara. Waaye bokk mennam at moo xamante itam ci la leen sëriñ bi wàccee, samp loo leen wala sanc loo leen ay dëkk.
Muy 1913. Te booba wax nañ ne daanaka ci 25 at la ñuy toll ñoom ñaar. Kon nag dundu riis googu ba nga xam ne bi ñu am 25 at mat sëkk lañ doon ba sëriñ bi wàcce leen, samploo leen, sancloo leen ay dëkk. Loola itam ay bind yu rëy a ngi ci ne ndaw war nay góorgóorlu. Mu nekkoon na moom Cheikh Modou Fadal ku war maaloon magam jooju sëriñ Mouhamadou Moustapha la, ndax wax nañ ne sax daanaka tur bi daaw ko tudd lu bari, danaan sama mag ju baax ji rek, ngir warmaal ko ak jox ko ab cër. Cheikh Mamadou Moustapha itam féete ko foofa itam, warmaal ko, bëgg ko lool itam. Wax nañ bi muy sañc Taif daf koo woolu mu ñëw, mu am ak moom foofa 3 fan. Ba mu noppee mu ne ko wutal ma aw tur bu muy tudde dëkk bi. Sëriñ Fallu tudde ko at Taif. Wax nañ ne sax ca la defoon xasida ga nga xam ne ma ngi ko tàmbalee: yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi lud bil xalifati Mustafa fi taifi mawal aramili wal ufaati jamiihim ma bayna rajin minhum aw xaifi. Loolu ci tënk rek mooy yow mi nga xamante ni xat-xati jamono daf laa dal wala nga ragal ko, xanaa mënoo dem wéeru ci xalifa bi ñuy wax Cheikh Mouhamadou Moustapha ca dëkkam ba muy wax Taif. Na la wóor ne mooy wàcc waayu jigéen ñi ñàkk seen borom kër, fa la ñuy sàkkoo ndimbal, ñu tumuranke jëm fa la ñuy sàkkoo ndimbal, te ñu ñëpp nag ñu ngi nekk ci diggante kuy yaakaar lu mu fa amee wala ku fay yaakaar ñu am luñ ko fa fegal ci loo xamante ni ci ay xat-xati jamono. Àndandoo rafet boobu moo tax itam Sëriñ Modou Bousso Dieng, muy Sëriñ Mouhamadou Moustapha Fadil, Cheikh Mouhamadou Fadel tudde ko Sëriñ Modou Moustapha. Sëriñ Modou Moustapha itam tudde na ko ku ñuy wax Sëriñ Fallou Mbacké rahimahullahu wala rahimahumallahu taala, ndax ñoom ñaar ñëpp bàyyeekoo nañ fi. Sëriñ Mouhamadou Moustapha moom Sëriñ Mouhamadou Fadil, Sëriñ Mouhamadou Fadel moom Sëriñ Modou Moustapha ci atam 1989 la fi jóge. Sëriñ Modou Bousso Dieng rahimahullah ay itam bi mu fi jógee yàggewut noonu. Naka noonu relation yi rafet yooyu te moo taxoon soxna Mariyamu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha, ñu ngi ko tuddee soxna Mariama Kunta, ñu bokk ak wayjuru góor ak wayjuru jigéen Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke. Soxna Mariama Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu ngi ko tuddee soxna Mariama Kunta moom Cheikhul Xadim mi bokk ak Cheikh Mouhamadou Fadal wenn wayjuru góor ak wu jigéen. Cheikh Mouhamadou Fadal itam tudde na soxna Fatimatu Jóob mi wayjuru jigéen sëñ Cheikh Gaynde Fatma Mbàkke doom. Loolu kon lu rafet la, lu mat di waxtaane la ci mag joo xamante ni teg na rakkam fa mu ko war a teg, waaye rakk joo xam ne itam teg na magam fa mu ko war a teg ci war maalante ba yegg ci loolu ñu ko tudde. Buñ jógee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha te des na lu bari lu ñu ci tudd nag, ñu jàll ci sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke, moo bokk ak moom sëriñ Touba itam. Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbàkke, soxna maam Awa Bousso mi wayjur Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko yar, ndax wayjuram wu jigéen di soxna Aminata Lo dafee teel a jóge bi mu ganee àdduna tegu ci lu dul 6 weer, 1893 ci la fi soxna Aminatu Lo jóge. Sëriñ bi fopp sëñ Mouhamadou Lamine Bara jébbal ko maam Awa Bousso mu yar ko. Boobu mi ngi am 6 weer rek la am. Fa la nekk mu yar ko boole ko doomam ji soxna Mariama Kunta bañ màggandoo fa ba ni sëñ Mouhamadul Amin Bara demee ca jàngukaay ba ngir wattu ji alquranul karim. Loola itam di boole gu yàgg goo xamante ni ca Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu la tàmbale woon. Cheikh Mouhamadou Fadel siyaara ji woon na sëñ Mouhamadou Lamine Bara ca dëkk ba ñuy wax Mbàkke Kajoor. Ba mu fa demee itam mu def fa ni mu baaxoo rek ngir wane mbégte ci ngan ga ak wane mbégte ci ka ko dalal muy rakkam jooju di sëñ Mouhamadou Lamine Bara. Mu wax ne: lillahi darruka min sayxin xawaa rutaban qad zaanaha adabun naahika min adabin wa di fadaila la tuxsa wa asgaruha maa fiika min xasani al axlaaqi wal xasabi. Loolu ko dégg arab da nga xam ne wax ju rëy la, wax ju kawe la itam ci làkku arab.
Mu wax ne sëñ Mouhamadou Lamine mii ko dalal di rakkam, borom ngëneel la yoo xam ne kenn mënu ko wàññi. Te ngëneel yooyu kat ba ca gën a tuut te am solo lool mooy jikko yu rafet ak ngor. Moom waxee way yu rafet yooyu, sëñ Mouhamadou Lamine tam moom itam jaar fam jaar ngir ko am xam-xam la, mën a way lool itam. Daal ne sëriñ Fall moom itam bind ko, bindal ko ay way: Abuka kaasifu karbil mustajiri bihi wa anta mislu abika kaasiful kurabi qad fuqta dal xalqa min uzmin wa min arabin yaa man xalaa'iquhu axla min addarabi. Ne ko nii nga war a mën a mel yow Cheikh Mamadou Fadal, ndax képp ko sa wayjur di Xaadimu Rasul mooy ki nga xamante ni ku ma saa am njàqare te wéeru ci moom mu dindi la sa njàqare yooyu. Te wàccuwaay ba mu amoon moom Serigne Touba moom nga amaat yow Cheikh Mamadou Fadal. Kon ku wéeru ci yow itam boo amee njàqare itam man laa tàqaleeg njàqare yooyu. Mu ne ko kawe nga mbindeef yi, moo xam ñi ay arab wala ñu bañ a nekk arab, ñëpp nga féete kaw. Yow daal yow ki nga xam ne sa jikko yi rafet na, neex na ba mel ne sax moo gën a neex lem. Kon loolu itam diggante la bu rafetoon, diggante Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbàkke itam. Moom itam bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Fadal nekk na xalifa ci yoon wi, dafa sampoon Cheikh Mouhamadoul Bachir mu koy jàppale ci yu baree bari ci luy doxal xilaafa gi, wóolu ko, doyloo ko. Yeggoon na itam mu def ko imaam ca njaareem. Cheikh Mamadou Fadal samp imaam Cheikh Mamadou Basir ca njaareem muy jiite iid yi. Képp ku fa bàyyi ko te bokk ci kilifa itam mu gungele ba ñaanal la, jébbal la sa borom. Loolu Cheikh Mamadou Fadal moo ko féetale woon. Moo tax daana wax ci moom ne moom Serigne Fall daana wax ci Cheikh Mamadou Basir naan: ana xasanu danni bi kulli mayitin salla alayhi sayxu Mouhamadul Basir. Nee na moom Cheikh Mamadou Fadal ku rafet njort la ci bépp képp ku wuy ji boromam ñu tërale ci kanam Cheikh Mamadou Basir mu jullee la. Nee na rafet na ca kooko njort ci ne dana am njéggal ak Yàlla ak yërmandeem. Loola itam kon lu rafet la ak seera su rafet. Cheikh Mamadou Fadal itam demoon na ba ca Tiib, ñu koy wax Tiib Nafs, ab dëkk la boo xam ne Cheikh Mamadou Basir moo ko sancoon. Ba mu fa demee ziyaar ji Sëriñ Basiru, ba mu fa daataa jógee defal na ko ay way itam. Wala Cheikh Mamadou Basir moo ko njëkk a way ay way ne: zaaral xabibu fa marhaban ahlan bihi min sayyidin nadbin karimin naabihi. Loolu muy tegtale ne maanaam ne ab xarit ak bu soppe siyaara si na ab xaritam te dib ab soppeem. Nee na kon ba mi ngi koy tagatal di ko wax dalal ak jàmm ngir ne ku tedd la, ku kawe ay jikko la. Ba mu waxee bayit yooyu moom Cheikh Mamadou Basir, Sëriñ Fàllu itam tontu ko ne ko: zurtul xabiba xabiban nadba yaa ajaban bihi min sayidin tulfil ufaata bi baabihi mustamtirina nawaalahu wa nawaaluhu kal xaysi min baadin jilaa'i saxaabihi. Nee na ab soppe moo siyaara si ab soppeem. Kon nag loolu lu doy waar la, lu yéeme la. Yéem nañu itam sang boo xamante ni boo demee fa moom fekk fa ñey sàkku si ndimbal mu leen di dimbale. Ñoom ñëpp ñu ñëw di tàllal seeni loxo mu leen di sottil mayam yooyee, te mayam yooyee kat du jeex, mi ngi mel ne ab taw buy wàcc rek. Loolu itam kon di lu rafet. Digganteem ak Seex Abdullahi itam moom Xaadimu Rasul noonu la mel. Bi sëñ bi Seex Mamadou Fadil nekkee xalifa daf ko sampoon moom itam féetale ko ay liggéey yu baree bari, daan diisoog moom ngir ku yew woon na ci àdduna moom sëñ Abdullahi, ko amoon xel la itam. Moo tax sëriñ Fàllu daan diisoog moom. Am na jëmmi jamono sëriñ bi muy Seex Mamadou Fadil dem siyaare ji ko ci Daaru Rahman fii ci wetu Touba. Ba mu demee mu ne ko: damaa ñëw ngir siyaare si la ngir namm gi ma namm jëmmi sëriñ Touba radiyallahu anhu, ndax wax nañ ne Seex Abdullahi dafa nuroo nag sëriñ Touba lool itam. Mu ne ko damaa ñëw siyaare si la ngir namm gi ma namm a gis jëmmi sëriñ Touba radiyallahu anhu. Seen diggante rafetoon ba nga xam ne itam Cheikh Mamadou Fadel tudde na ko doom muy sëriñ Abdou Aziz Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadel rahimahullahu wa radiya anhu.
Naka noonu digganteem ak Seex Abdul Ahad Mbàkke itam umput ñu bari ña ko fekke woon, ndax wax nañ ne bi mu toogee nekk xalifa moo njëkk a jaayanteeg moom fi Seex Mamadou Moustapha jógee. Seex Mamadou Fadil itam doy la woon Sëriñ Abdul Ahad lool, ba am liggéey yu baree bari yoo xam ne moo ko ci daan wóotu. Bi nga xamante ni Seex Mamadou Basir Yàlla moom na ko mu wuy ji borom ci atam 1966, liggéey ya mu féete woon Seex Abdul Ahad la ko Seex Mamadou Fadal féetale. Demoon na ba nga xamante ni daana ko yebal bitim réew ngir mu fay régler ji ay jafe-jafe yu am ci diggante taalibe yi. Loolu itam mu ko cay wutu, loolu ak doy loon. Biñ demee ba Seex Mamadou Fadal yëg ne ab liggéey ma ngi bëgg a jeex itam ci kaw suuf, ci la diggal Seex Abdul Ahad mu ànd ak Baye Serigne Ndiaye Guédé ak Serigne Ousmane Bousso ak Baye Mbaye Sall, ñu def ab tournée ci réew mi, dem ci dëkk yu baree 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 bari, ngir booba Seex Abdul Ahad gën a mën a xamanteeg nit ñi, ndax fu mu fa dem itam ci turu Seex Mouhamadou Fadal lay dem. Loola diggante bu rafet moo ko waraloon. Seex Abdul Ahad tam demoon na seeti, wala Sëñ Fallu demoon na seeti Seex Abdul Ahad ci dëkkam bi mu tuddee Naylul Maraam. Ba mu demee foofee, Seex Mamadou Fadal la wax mu wutal dëkk boobu aw tur, mu tuddee ko Naylul Maraam. Loolu lépp di lu rafet lu doxoon seen diggante. Naka noonu itam wax na comme niñ ko waxee rek, buñ ko toppee diggante ak mbokkam yooyu yëpp rafet, waaye diggante ak Seex Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xamante ni dañoo bokk ci ñaari wàll yëpp itam noonu la demee woon. Ba nga xam ne bi fi Seex Mamadou Basir jógee itam moom la féetale woon képp ku fi kilifa te bàyyi ko fi, mu yebal Seex Abdul Xaadir mu dem taxaw ji ko. Ba ci itam kër yu mag yi, ku ci am gan goo xamante ni ñëw na fa di koo xam ne day doog ñëw àdduna, Sëñ Fàllu daf daa yebal Seex Abdul Xaadir mu dem tuddal ko doom joojee. Moo tax nag foo ci dem ci ñaari kër yooyu fekk fa turandoo ka ca des. Sëriñ Fàllu moom Sëriñ Abdul Xaadir mi ngi fi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Waaye Sëriñ Jiili Mbàkke moom Seex Mamadou Fadal rahimahullahu wa radiya anhu itam tegtal la ci loolu ci diggante bu rafetoon. Diggante mag Seex Saalihu Mbàkke itam naka noonu, ndax Seex Saalihu Mbàkke dañoo wax ne ku bëggoon Seex Mamadou Fadal, ñëpp ko bëggoon, waaye moom ràññeeku woon na ci loolu. Yeggoon na ci di wut ay hadiya yu bëree bëri itam di ko andil. Yeggoon na ci itam bu ma saa bay itam yëkkati lu rëy rëy ci mbay moom ñëw jébbal ko Seex Mamadou Fadal ngir taxawaay bu rëy bu mu amoon itam ci jumaay Tuubaa ji. Bi nga xamante ni moo ko digaloon itam mu wut ay tool ci fu soriwut Tuubaa, moo tax moo sañcoon jàppandal ci atam 1956, te Seex Mamadou Fadal moo ko digaloon. Moo ko digaloon itam, moo digaloon Seex Saalihu ngir muy jiite iid ya ca Ndar, wuutu ko fa. Nga xam ne bu daa dem daf koy booleeg doom Seex Mamadou Lamine Bara Mbàkke rahimahullah wa radiya anhu, mu koy kondiral oto bi. Loola ànd bu rafet la, moo tax ñu koy war di nettali. Soxna Mbène Mbàkke moom Seex Mouhamadul Fadal itam mi ngi yaroo ci kër Soxna Fat Ja mi wayjuru Seex Saalihu Mbàkke. Loola kon yàgg naa rafet. Loola tax itam nag Sëriñ Fallu tudde woon nañ ko Sëriñ Saalihu Mbàkke, ñu ko Sëriñ Saalihu Galas rahimahullah wa radiya anhu, ngir diggante bu rafet bu dox seen diggante. Loole am ci diggante mbokkam yooyee moo dox itam digganteem ak Sëriñ Sohaybu Mbàkke. Moom dafa féete woon yore daara ji, moo tax ñëpp joxoon ko cër itam nag daan ko fekki. Am na ñoo xam ne ñoom sax ñoo ko féete ak mag, waaye dañ daan déplacé ngir ñëw di ko seet fekk si, ngir gën koo soññi ca lam nekk. Sëñ Sohaybu muy sax bi nga xamante ni Cheikh Mamadou Fadal jóge na fi, moo tax moo ko taxaw. Moo tax diggante bu rafet boobu itam moom itam boo demee kër sëñ Sohaybu fekk fa sëñ Fàllu moom sëñ Sohaybu, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Boo dikkee itam kër sëñ Fàllu fekk fa sëñ Sohaybu moom Cheikh Mamadou Fadal. Digganteem ak sëñ Mouhamadou Mourtada itam noonu, moo ko féete woon ak mag, waaye ku ko doyloo woon la, daa diisoo ak moom. Cheikh Mamadou Mourtada itam def ko kilifa di diisoo ak moom. Ba bi muy taxawal muassasatul Azhar al Islamiya, dem na ci ba ci Cheikh Mamadou Fadal yëgal ko ko.
Cheikh Mamadou Fadal bég ca lool, jox ko ca ndigal ne ko yaa ñu wuutu ci liggéey bu mel nii. Yemu ca, mu bindal ko ay lettre, mu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar ci atam 1957 ngir jàppale ko ci liggéey bi. Diggante bu rafet boobu itam moo tax Cheikh Mamadou Fadal daal di yebal sëñ Murtada ci mu aji Makka ci atam 1963, ànd ak sëñ Moustapha Lo ak sëñ Abdul Wadud Bousso rahimahumullahu ak Alhaji Yande Diop rahimahullah. Noonu itam fonk mu fonk Cheikh Mamadou Murtada, fonk ko Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke fonk, tax na bi mu demee ci aj googu te xaw a yéex a ñëw ñibbisi ci aj gi, te Jumaay Tuubaa ji yegg, Cheikh Mamadou Fadal war koo tijji, dana dañuy nekk ba sëñ Mouhamadou Murtada ñibbisi, te moo ko féeteeg ndax, waaye xoolal cër ba mu ko jox, nekk ko itam ba mu ñibbisi, mu doog jumaa ji inauguré ko ci le 7 juin 1963. Loolu itam di lu rafet rafet rafet. Noonu la ñuy wax itam ci képp ku ma tuddaatut, ndax jóguñ ngir wax ñëpp, waaye dañ ci doon joxe ay misaal rek. Noonu lay demee itam diggante moom mbokkam yu jigéen ña. Ko joxoon ab cër la soxna Fat Ja Mbàkke, jox ko soxna Astu Gaawaan, jox ko soxna Maymuna Kubra, jox ko soxna Mominatu Mbàkke, jox ko soxna Muslimatu Mbàkke, jox ko soxna Maymuna Suxra, ba ci ku mujj gi di sax soxna Maymuna Suxra, moom dafa amoon wàccuwaay bu rëy ci moom, ndax Seex Mamadou Fadil sax jàngal na ko lu baree bari ci alfiqhul maliki, ba nga xam ne yegg na ci sax nekk ci borom xam-xam bay def ay taalif, ay wolofal yu ama am solo. Seex Mamadou Fadil te moo ko joxoon digal ci 1949 ci muy taxawal Laylatul Qadr ji nga xamante ni moom lay taxawal at mu nekk. Ñoo ngi ñaan lépp lu mu ca def tam sunu borom nangu ko. Kon loolu ay misaal la ci diggante ñi nga xam ne moo ñoom ak moom ñoo bokk wenn wayjur di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Waaye boo dee xool tam ñi nga xamante ni ay wayjur la ci ñoom, daf leen a joxoon wàccuwaay lool. Man nañ cee tudd Maam Mor Jaara Mbàkke radiyallahu anhu, moom jàngal na Seex Mamadul Fadal xam-xami sariya ak xam-xami luxal arabiya. Seex Mamadul Fadal itam fonkoon ko lool bi mu fi nekkee. Bi mu fi bàyyi ko itam moom Maam Mor Jaara, Sëriñ Fallu daa déplacé ba Mbàkke Bawol ca armeeli Mbàkke yooyu mbusoobe yooyee di ko fa siyaara ji. Ba mu fi jógee itam moom Maam Mor Jaara, Sëriñ Fallu defal na ko ak xasida ngir jooy ko ca jooy ñàkk gi ñàkk ko toll noonu di way jur ci moom di Maam Mor Jaara Mbàkke, ba tàmbale wayane: hiya dunya fa in sarratka yawman fa inna alxuzna aqibatu sururi, wa faatu seyxi Ahmada Jaara amrun azimun min mulimmaati duhuri. Wax ne àddunaa ngi nii rek, su la bégloo bis na la wóor ne njàqare cay tege. Waaye lu ci mën di xew, ku nekk xam na ne génn ak àdduna Maam Mor Jaara day mbir la mu rëy rëy rëy, mën nañu wax ne te musiba la mu rëy rëy mu wàcc ci jamono ji. Fonkoon Maam Mor Jaara taxoon na mu tudde ko Sëriñ Maam Mor Sam xafizahullah wa raahu, moom Cheikh Mamadou Fadal. Fonkoon koo tax itam bi mu fi jógee mu tabaxal ko jàkka ci atam 1964, ndax bi fi jumaay Tuubaa nekkee yëggut, Cheikh Mamadou Fadal amutoonu jot, léppam ak képpam daf koo dugal ci liggéeyam jumaa ji. Waaye bi jumaa ji noppee nag, defaat na fi liggéey yu rëy rëy yu mat a xam. Bokk na ci tabaxal jàkkay Mbàkke Xewar, mu tabaxal ko Maam Mor Jaara ci atam 1964 bi mu inauguré jumaay Tuubaa ba noppi. Waxoon na itam wax ju rëy ne képp ku la jàngal yoreel nga ko àllarba, te gis naa ne yoreel naa sama sëriñ bii di Maam Mor Jaara àllarba, te gisuma lu ko gënal ci ma jox ko ko àllarba ci ma tabaxal ko jàkka. Kon nag sama àllarba ja àllarbaa ngi nii, maa ngi koy jébbal Maam Mor Jaara Mbàkke rahimahullahu wa radiya anhu. Naka noonu digganteem ak maam Ceerno Birahim Mbàkke, daana wax moom Sëriñ Fallu ne man ak sama mag ju baax ja di muy Seex Mamadou Moustapha la ci jublu, maam Ceerno daf ñoo jàngal bañ na ar, mu yar ñu bañ na nar, mu yee ñu bañ na jar. Mooy fa ñu yegg ci xam-xam sori na te moo ñu fa yeggale, yar nañu itam, yee nañu ci àdduna itam. Loola nag dafa yeggoon moom maam Ceerno Birahim, moo tax mu man leen faa yeggale.
Cheikh Mamadou Fadal siyaar ji woon na ko ci Daarul Muxti. Ba mu fa demee itam mu defal ko ay bayit ne: ataytu ilal mi'taa'i fi daarihi l mu'ti li yuskiya sakwal qabdi minniya bil basti xamidil xisaali thaabitil jësi ummatin xalifi nada fi xaalayil xisbi wal qaxti. Nee na dikk naa ci ki nga xamante ni ab joxe waa kon la, ku mën a joxe la, ku tabe la. Ñëw naa siyaare ko ci këram gi ñuy wax Daarul Muxti, muy kër goo xamante ni ku fa ñëw di jàmbat mu faj say aajo. Nee na kii ma siyaare si di Maam Cerno, borom jikko yu rafet la, ku dëgër la. Moo tax nag Cheikh Mamadou Fadal tudde Maam Cerno Birahim ngir fonk gam ko fonkoon, mu tudde ko kenn ci njabootam di Sëriñ Xalil Ibrahima Mbàkke rahimahullah. Yëmu ca, waaye jëlaan na ci njaboot ak Maam Cerno Birahim, fab ak njabootam tudde leen ko. Ku mel ne Baye Cheikh Awa Balla Mbàkke, ñu ko tudde Sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke moom Maam Cerno Birahim. Ñoom itam ñu yëgoon Sëriñ Fàllu lool, ba bis biñ jàppoon di ca màggal Daaru Muxti, Cheikh Mamadou Fadal moo leen wax ñu tuxal ko ci bis bi Maam Cerno njëkk a dajeeg Borom Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, mu tolloog nisfu Saabaan ci at mu ne. Moo tax bis boobu ci la waa Daaru di màggal ngir fàttaliku Maam Cerno Birahim ca tasegam tasewoon ak Xaadimu Rasul radiyallahu anhuma. Noonu la itam amoon ak ay relation ak Maam Cheikh Anta Mbàkke, di mu nekkoon ñoom ñaar ñu soppante lool, bokkoon aji Màkka ci atam 1928. Yeggoon na ci biñ fi génnee Maam Cheikh Anta Mbàkke yóbbu ko Ségou ca Mali, te Cheikh Mamadou Fadal am ci naqar lool, waaye jaral na ko mu daj lu ne nag moom Cheikh Mamadou Fadal ngir seete ko, ba déplacé ak lam ca daj ba dem ba Mali ca Ségou ci atam 1934. Ba mu fa demee, Maam Cheikh Anta bég ca lool, mu fekk fa Sëriñ Afiya Mbàkke. Wax nañ ne fa la ànd ak Maam Cheikh Anta ba gàmmu googee ci atam 1934. Cheikh Mamadou Fadal ak Maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afiya Mbàkke ñoo ko defandoo ca Ségou ca Mali. Loola nag ak yëg mënu ko weesu. Yegg na ci sax ni mu def ak Maam Cerno Birahim itam def na kook Maam Cheikh Anta moom Cheikh Mamadou Fadal, ndax fam na Sëriñ Maamun Mbàkke di doomi Cheikh Mamadou Fadal, mu tudde ko Sëriñ Maamun Mbàkke moom Maam Cheikh Anta. Jëlaat tam Alaaji Sëriñ Tàkko mu tudde ko doom. Kon la doon rafet ca digganteem ak Maam Cheikh Anta daf ko wàcce sax ba ci ak njabootam. Naka noonu diggante Cheikh Mamadou Fadal ak Sëriñ Masamba Mbàkke, dañoo yaroondoo ñoom ñaar, ànd ak sëriñ bi ca ba ànd ak moom di jafe ca Mauritanie. Sëriñ Masamba nga fa, Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal ànd ak ñoom ñaar, ñoo ànd ak sëriñ bi itam ca Ceyeen Jolof, ñoo àndoon itam jaayanteeg sëriñ bi, jébbal ko seen bopp. Kon loolu ànd bu yàgg la, muy diggante Sëriñ Masamba ak Cheikh Mamadou Fadal. Moo tax bi mu fi jógee nag, Cheikh Mamadou Fadal defal na ko marsiya, wax ci ne: Masamba kaana mufiidal mustafiidi wa manjal mustaxiisi ida man naasu qad qaxatu. Nee na Sëñ Masamba mii may wax day, ku bëgg a jariñu daa nga ko jege ji, ku bëggoon ku la xetti xetti bëgg a mucc itam daa nga dem jege ci ko ngir nga man faa xettali ko. Tulfil wafaata wufudan inda maxdarihi la farqa bayna dawil qurba wa man saxatu. Nee na ab fa muy toog fu nekk, fu mu toog fu nekk, ñay sàkku ndimbal ak way aajo ya ñoo koy wër. Mu ne loolu nag amut xaaj xaaj ak seen, ku ko jege ci wàlla mbokk ak koo sori, ñëpp la daan dimbale.
Noonu la amoon moom Cheikh Modou Fadil itam ay relation ak sëriñ Mbàkke Buso, ndax daf koo féete woon ci wàll ak nijaay, jàngal ko itam, àndoon ak moom aji Makka, moom maam Cheikh Anta. Sëriñ Fallu daan seeti sëriñ Mbàkke Buso ca Gédé. Sëriñ Mbàkke Buso itam doyloo woon sëriñ Fallu, donte ne jàngal na ko, daf ko doyloo woon ci xam-xam. Ba mu nekkee ci aj gi dane ko bu la dara rëcc, luñ lu liñ fii ñu jógee ba keroog ñu ñibbisiwaat na nga ko bind. Cheikh Modou Fadil itam def na loola. Am na ci jamono yi sëriñ bi ak lakk gu laaloon kër sëriñ Mbàkke Buso ba yàq fa lu bari, waaye sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa digal sëñ Modou Moustapha ak sëñ Basiiru ak Cheikh Mamadou Fadal ak ñam leen booleel ci ñu dem taxawalaat kër ga la fa yàqoon, ñu defaraat ko. Ñu defar ko ci anam goo xam ne itam Cheikh sëñ Mbàkke Buso bég na ca lool, ba defoon ci ay way ne: bi abil Mustafa wa bil Mustafa lud yabna ummi in warratatkal futuunu fa huwa jabru kasri kulli kasirin bihima yanzaaxul ana wassujuunu. Di wax ba ne: bassiril qawma bil basiri wa bil faadili fadlun lahum wa faxrun mubiinu. Sëñ Fall itam bëggum bëggoon sëñ Mbàkke Buso ak fonk kum ko fonkoon moo tax mu tabaxal ko jàkkaam joojee ci Gédé Buso, nam defaloon maam Jaara, maam Mor Jaara ca Mbàkke Xewar. Noonu la amoon ay relation itam ci sëriñ Afiya Buso, ndax sëriñ Afiya Buso daf koo fonkoon lool, bëgg ko. Cheikh Mamadou Fadil itam fonkoon sëriñ Afiya Buso lool, bëgg ko. Yeggoon ne sax am ay taalibe moom sëriñ Fall yoo xam ne da leen a booleeg sëriñ Afiya Buso ñu nekk ak moom di ko jàppale ci liggéey bi. Loola ak yëg la woon. Ba ci màggal gi ñuy defal sëriñ Afiya Buso, muy guddik 27 ci weeru koor wu ne, sëriñ Fallu moo joxe woon digal di njëkk koo màggal. Lañ cay def itam ca bis bu njëkk ba, moo woo ab taawam di sëñ Modou Fati Kanni Buso. Sëriñ Fallu joxe lañ cay def ca bis ba digal jàngkatu xasida muy sëñ ba santoon Caam, sëriñ Saaliwu Caam rahimahullahu, ne ko demal fanaana fee jàng. Ginnaaw ba mu ne sëñ Modou Fati Kanni wéyal leen ko noonu at mu jot, moo tax ñu koy def. Loolu nag ak yëg ak fonk mënut a weesu loolu. Noonu la fonke woon itam magam jooju di sëriñ Afiya Ñang itam, yëgoon ko lool, bëgg ko lool, daan ko siyaare ji itam ba ci màggalu Kazu Rajab gi itam sax foofu la ko tàmbalee.